Mënul génn seen bopp. Bokk na ci ñoom Sambou Biagui, di journaliste ci DTV, waxtaan week Mohamed Ali Mouba.
Sambou Biagui, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Alimou.
Yow nag, ma fàttali ni journaliste nga, nekk itam ci DTV. Dama bëggoon ñu waxtaan ci luy xew ci média yi. Gis nañ ni benn bus boo xamante ni dañ ko taal, ñaari nit ñàkk seen bakkan, am juróom nit ñoo xamante ni am nañ ci gaañu gaañu. Yow nag, gis naa la ci DTV, ci sa plateau, ngay sembler remettre en cause la thèse, en tout cas de l'attentat. Nga jàpp ni daanaka complot état bi la. Fan nga sukkandikoo pour jàpp ni complot la?
Waaw, jërëjëf Alimou, maa ngi nuyu ñëpp. Alors, bonne question. Je pense que nekkuma woon man kese dans cette situation boo xamante ne ci leer na wala leerul. Li ko waral nag mooy d'abord mbir mi nu mu xewee. Je pense que dafa bëri ay lu ci lëndëm. Li ci lëndëm mooy d'abord les faits ak déroulement bi. Gis nañ ne am na lu amoon fii temps wu Dakar Dem Dikk bi ñu koy lakk, ñu brûlé Dakar Dem Dikk. Gis nañ ne véritablement amu ci kenn ku ci am blessé, gaañu gaañu, amu ci kenn ku ci ñàkk bakkanam, donte le c'était pas cocktail molotov. Mais bi ñu ko lakkee aussi, on n'a pas vu le ministre de l'Intérieur muy déplacé wu dem. Boobu mooy premier fait. Deuxième fait, boo demee ci yu mel ni, ci sama gis-gis, boo fa demee en tant que ministre de l'Intérieur, da nga war a am de certaines garanties bi tax yow nga war a mën a yëkkati ay kaddu. Boo demee ci mel ni, surtout nga mel ni yaa fa jiitu, yu ànd ak sa équipe de communication, jël image yi jàll. Après gisuñu dara lu ci topp, te yow directement rek nga ne cocktail molotov, wax terrorisme. Foofu nag, man personnellement, man foofu moo ma xaw a jaaxal, le mot terrorisme. Parce que
Léegi question bi, peut-être une question ci loolu déjà, si cette thèse là complotiste boo xamante ni ci déjà ci réseaux sociaux yi la commencé, finalement dugg ci média classique yi, yow nga bokk ci ñi ko remettre en cause. Est-ce que quelque part jàppoo ni nu nga ko remettre en cause, yow ak peut-être ñenn yi, xaw na léger tuuti? Ndaxte gis nañ tey ji toute la parution de la presse depuis presque temps yëpp. Ñun déjà à RFM fii gis nañ des victimes, waxtaan nañ ak papa ñaari xale yi yoo xamante ni jot nañ ci ñàkk seen bakkan. Le journal L'Observateur wone na seen famille. Démb kii di TFM dem na ci famille bi, wone itam la famille, l'horreur. Est-ce que jàpp nga ni c'est une bonne manière de en tout cas de mettre un doute ci loo xamante ni quand même grave la ci réew?
Xam nga, malgré loolu noonu, le doute persiste, hein. Man, dans ma tête, voilà, doute bi ba léegi pour man mu ngi fii quoi, parce que bon, il y a toujours un préalable.
Malgré le fait que victime yi, nu mu tudd, gis nañ ni ñaari nit yoo xamante ni ñàkk nañ seen bakkan, seen papa gis nañ ko, l'hôpital wax na, kii dina mu tudd, même waa AFTU wax nañ. Malgré tout, jàpp nga ni en tant que journaliste des na?
Parce que c'est vrai que du ma mettre en cause sama liggéeyu naatango yi, mais jàpp naa ne tout simplement, voilà, man sama ba léegi man xaw na des ci man, xaw na des ci man, parce que tout simplement, d'abord muy commencé ci ministère de l'Intérieur. Mooy li ma la wax nii rek. Xam nga, man en fait li ma gën a def doute, ce n'est pas le fait que am na wala amul. Man li ma def doute mooy l'aspect terrorisme.
Avant définition boobu, mais je parle surtout de la thèse de l'attentat. Parce que ci lu bëri problème bi foofu la commencé, parce que dégg nañ ko ci réseaux sociaux yi, finalement yéen ñu dégg leen ci télé bi ngeen di remettre loolu en cause, alors que peut-être le journaliste, lu ñu doon xaar ci moom, pas seulement di nekk ci plateau bi di ko wax, mais dem sur le sur sur nu mu tudd, sur le terrain, dem gis les victimes, ñoo xamante ni ñàkk nañ seen bakkan, seen famille, wala ñoo xamante ni jot nañ ci rescapés yi, et puis aussi tous les acteurs de ça, l'écosystème.
C'est-à-dire moom laa lay, c'est-à-dire moom, xam nga le fait que mu am doute, loolu moo tax ñu jóg di def investigation comme ni ñu ko def. Je pense que ñu bëri demoon dañ ci amoon ne lii am na wala am, parce que tout simplement gisuñu témoin bu benn kenn ci bis bu ko def témoignage.
Ah, mais il y a eu des témoignages, hein, Samba Biagui.
C'est 3 jours après.
Est-ce que quelque part de la est-ce que du faillite de la presse aussi?
Aussi, d'accord, ça peut être une faillite, mën na nekk faillite de la presse.
Mun na nekk. Je pense que du foofu rek lañ faillir. Li ñu faillir dafa bari depuis quelque temps et ça a une raison. Loolu am na raison. Li ko waral mooy fu mu toll nii, doo xam lan mooy guddi, doo xam lan mooy bëccëg ci réew mi. Loolu moo expliqué. Mais je pense que dem na benn moment, je pense que depuis 3 jours, depuis hier ñu wala tey sax, ñun presse bi dugg nañ di gas di xam exactement loolu am na wala amul.
Ëpp na loolu parce que ça fait 2, 3 jours déjà ñun jot nañ am ay témoignages ci victimes yi. Am nañ itam njiitu AFTU wax na ci wàllu woowule. On a invité même ci yeneen plateau yi képp koo xamante ni daanaka bokk na ci loolu. Malgré tout, yéen gisu leen.
Non, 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 dama la ne yooyu yëpp ngi am 2 jours après. Foofu laa la man loolu yëpp mu ngi am. Investigation boobu yëpp mu ngi am 2 jours après. Je pense que c'est pas à votre niveau seulement. Pratiquement ñu bëri def nañ loolu ba mun a am li nga xamante ne moom mooy li xew. Maintenant man des mooy l'aspect terrorisme. C'est-à-dire man, c'est le mot qui me dérange et c'est le mot qui n'a pas sa place dans cette affaire-là. C'est le mot-là qui n'a pas sa place.
Est-ce que gaawantu bi ci plateau yi tamit bokkul ci luy gën a lëndëmal en tout cas askan wi, koo xamante ni peut-être nga nekk ci plateau?
Des fois gaawantu ci plateau.
Non, gaawantu ci joxe des pistes yoo xamante ni xëy na gëstu woo ci.
Non, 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 non.
Complètement. Est-ce que loolu tamit du problème?
Piste yi, mais piste yi, ñun presse bi joxe ko, piste ministre moo ko joxe. Piste ministre moo ko joxe. Ministre moom moo wax terrorisme, c'est pas la presse. La presse
Non, je parle déjà d'abord de la thèse du complot avant d'arriver ci définition.
Non, quel ban complot?
Je parle d'abord de la thèse du complot parce que boo déglu ci réseaux sociaux yi, quelque part aussi ñu dem ci média, yenn média classiques yi dem nañ ba jël responsabilité ne daanaka doute am na, affaire yi amul.
Non, mais xam nga doute nag, kenn mënu tere ne nit am doute. Bu doute amee nag, nga dem nga xool ndax loolu am na wala amul. Je pense que la presse est dans son rôle. Son rôle dafa ne réseaux sociaux yi tey il faut nga boole leen ci réseaux sociaux yi. Am na lu ñu génnee, ñu ne lii am na, lii am na, lii. En tant que journaliste am doute. Doute boobu nag, boo ko defee ba pare nag, nga dem def sa liggéey. Je pense que presse bi loolu la def. Li bu amuloon doute, luy génn, li ñu génnee ne duñu ko génne. C'est parce qu'il y a doute pour que mu leer ci kanamu askan wi. Loolu moo tax ñu dem liggéey pour mën a génnee vraiment la bonne information par rapport à ce qui s'est passé. Je pense que presse bi def na liggéeyam par rapport à ça, te loolu lañ leen di xaar. Loolu moo tax ñu ne des techniciens de l'information et de la communication.
Est-ce que tey jii
Bokkul ak ñi nga xamante ne, je termine, bokkul ak ñi nga xamante ne ñu ngi ci réseaux sociaux yi, xamoo kan la, même boo xamee kan la, fan la ko jëlee ak naka la demee. Mais quand il y a un doute qui s'impose, mais ñun ñëpp dañuy douter. Bu ñu douter nag, maintenant nag ñun suñu liggéey ñu war ko mën a def, et je pense que loolu lañ def. Bi doute amee, dem nañ gëstu di dem ba génnee la bonne information ne lii la, lii ak lii ak lii la, parce que loolu aussi, loolu mooy suñu liggéey.
Est-ce que tey jii le doute est levé ci sa bopp bi gannaaw toutes les enquêtes yi ñu def ci la presse, en tout cas classique, ci télévision, ci rajo ak ci presse écrite?
Oui, doute, xam nga, man moom laa la may la.
Na ci sa bopp tey jii wala ba léegi nii am nga yaa ngi continuer di gëm ni la thèse du complot?
Non, xaw na leer sama bopp. Ma suivre si ma li ma jot a glané comme information ak les confrères ak li ñu génne, xaw na leer sama bopp que ni voilà, attaqué nañ bus. Mais li nekk sama bopp ma tey, loo xamante ne c'est difficile pour nga dindi ko, mooy la thèse du on utilise ci contexte bi. Man loolu moom mënuñ moom loolu du boobu la.
Nguur gi wax na ci, def benn définition, nee na terrorisme da ngay utiliser terreur pour atteindre des buts politiques. Loolu la expliqué. Même boo xoolee la définition du terrorisme, c'est un peu ça aussi. Est-ce que jàppoo ni peut-être définition boobu, définition bu en tout cas bu normal, emploi systématique de la violence pour atteindre un but politique, les actes de violence, attentats, destruction, prise d'otages, et cetera, et cetera?
Non, je pense que le terrorisme dépasse. Faudrait pas qu'on joue avec Sénégal. Yàlla na bu ñu dund terrorisme te yu ko dund gis nga ñu koy wax, dama defe naa ne dañoo fekkewul, mosuñu dem fi am ñu koy wax. Mais Sénégal, man ñaanuma Yàlla ñu dund terrorisme.
Selon yow, lan mooy terrorisme?
Terrorisme, le terroriste d'abord, terrorisme mooy la terrorisme mooy koo xamante ne da ngay def terrorisme, yow sax dem fay def. C'est ça le terrorisme. Le terrorisme, c'est pas de casser des biens, d'être biens de quelqu'un. Non, ça c'est pas le terrorisme.
C'est quoi?
Terrorisme, soubassement bi jógee mooy jihad. C'est presque un peu ça. Mooy souvent dans les pays ñuy def, dans les autres pays ñuy def terrorisme, ñoom dañ ciy def.
Pas forcément jihad.
Ou bien non, ñu ci bëri. Ñu ci bëri.
Terrorisme bi fo commencé wul déjà ci affaire djihadisme.
Oui, mais bon, ça c'est les gens peuvent interpréter, hein. Mais pour man, franchement, il faudrait pas qu'on en arrive là, de dire du terrorisme, terroriser déjà les Sénégalais dans un contexte où nous sommes. Donc, vous voyez, nous allons vers des élections lañ jëm, élection présidentielle.
Mu toll nii ñi suñu bii si gis nga nu mel nga installé tey le mot terrorisme dans la tête des Sénégalais. Vraiment, il faut l'éviter. C'est un crime. Ñu jàppee ko un crime. Voilà, criminels yi bu amee ñu jàpp leen, voilà, ñu teg leen daan. Quant à parler de terrorisme, et terrorisme d'ailleurs, bu boo ko demee ba annoncé, comme j'ai dit, fu mu am dafa am lu fa war a nekk. La police scientifique, je parle sous le contrôle de la police scientifique, dafa am des préalables. Bu amee yoon boobu déjà, bu doon terrorisme, dina toog presque 3 ba 4 jours de fa yoo xamante kenn du fa jege.
Tey jii lan la ñu war a def peut-être pour éviter cette jonction fatale entre médias classiques ak médias yoo xamante ni médias sociaux yi? Ndaxte gaawantu bi gis nañ ni ci médias sociaux yi gaawantu bi am na, vérification de l'information des fois ça du am, ñu jëlee ko foofu raxasee ko ci médias classiques yi. Est-ce que tey jii journalistes yi nekk ci rajo ak télé waruñu def attention bu ñu gisee ci dara ci réseaux sociaux, balaa ñu koy raxas foofu, ñu légitimer ko, ñu defar?
Oui, mais attendez, je pense que le doute quand même pas interdit. Tout le monde peut douter. Mais xam nga am bonne information. Li ci jiitu d'abord mooy il faut des voix yoo xamante ne vraiment nit ñi dinañ leen déglu. Ah, mooy d'abord mu am une bonne communication. Aujourd'hui, dans le gouvernement, dafa am des voix yoo xamante ne c'est des voix inaudibles yoo xamante ne bon, pour nga déglu leen léegi, ça va être très compliqué. D'où aujourd'hui, c'est mon avis, je pense que peut-être le président mu ngi ci, mooy que aujourd'hui, pour réconcilier les Sénégalais, il faut que moom mu indi benn soppite ci gouvernement, parce que am na ñoo xamante ne gars yi daanaka déglutuñ leen parce que situation oblige.
Est-ce que loolu tamit journalistes yi amuñ ci wàll? Ndaxte journalisme ku nekk xam na aussi, c'est le, bon, on dira pas l'objectivité totale, mais quand même l'honnêteté et puis surtout éviter déggee tel rek ne damm na.
Bon, je pense que yaa ngi mettre en cause liggéey journalisme, mais je pense que ñu ngi ci seen liggéey quand même. Je pense que il faut rendre hommage à cette presse sénégalaise qui est très engagée malgré situation bu métti bi nga xamante ne ci la, situation bu confuse bi nga xamante ne ci la. Maintenant, pour nga am benn source bu baax sax, c'est tout à fait tout un problème. Je pense que tout le monde le rencontre. Pour nga am source bu baax, pour nga am une source digne de foi, c'est tout un problème dans ce pays-là, hein, parce que ku nekk yaa ngi doxal sa intérêt bopp.
Mais il y a aussi une autre question peut-être bi ma la bëggoon laaj. Dans la revue des unes, dama lay suivre régulièrement parce que moi damay xool un peu ce qui se fait ci média. Damay gis booy def revue des unes, ci lu bëri aussi da ngay def des commentaires. Est-ce que jàpp nga ni c'est la meilleure façon de rendre l'information, joxe ko sans peut-être parti pris wala di yenn commentaire yi joxe des orientations?
Oui, non, on n'appelle pas notre revue de non, notre revue des titres. Non, on l'appelle revue des titres et commentaires.
Et Revue
des titres et commentaires. Donc
lu tax ban genre rédactionnel la?
Ci plateau bi dañuy joxe benn information parce qu'on a le journal, on a dañuy def revue des une bi également, dem ci fekk kenn mu ngi ci plateau bi, mu xool l'article, après voilà, ñu partager information bi ci plateau.
Et le comment et ban genre Ah bon, c'est différent ça.
C'est la revue de presse. C'est la revue de presse.
Genre rédactionnel boo xamante ni da ngay def joxe les unes en même temps di ko jox ay orientation, loolu jàpp nga ni c'est professionnel?
Joxe orientation, pourquoi ñu joxe orientation?
Mais c'est des commentaires, non?
Le commentaire, il est libre, n'est-ce pas?
En même temps da ngay informer di commenter en même temps.
Non, le commentaire, il est libre.
Maa ngi lay gërëm di la sant, Sambou Biagui.
Merci beaucoup.
Ma fàttali nag journaliste nga nekk ci DTV, yàgg ci presse bi itam.
Jërë ngeen jëf mbokk yi déglu rajo Futurs Médias. 8 heures jot na ci studio bi. Xibaar yeeg Seydou Nourou Ba. Seydou, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam Fama Dione. Mbokku jàngeen jëf, asalaamaaleykum. Bismillah ci xibaar yi gën na ca fës. Juan Branco ñu ngi koy wër, waaye taq dara nag ñu ngi ci ay tànkam. Moom mi di avocat bu réewum France ak Espagne, li ñu koy toppee mooy dafay dugg Sénégal ca jaarul fa mu war a jaar. Juan Branco ñu ne daal ba tey ma ngay nëbbatu fii ci Sénégal ba mu fi yegg seeg tey. Avocat bi nag mu ngi def lu la ngir wutal réewum di France. Attaque bi nga xam ne wala cong bi ñu song ab bus Tata laataa ñu koy taal bàyyi bakkan xot ci am ci ñu amay gaañu gaañu, ñaar lañ ci teg loxo, di ay kàddu ministre bu intérieur. Attaque bi nag jur na coow lu rëy rëy, rawatina sax ci réseaux sociaux yi. Antoine Diome nag di ñaan rek ñu bàyyi réeral askan wi, di jaxas seeni xel ci yenn xibaar yi. Muy nag oo ñëpp ànd ak seeni xel, ànd ak i dal, waaye itam nu wormal ñi ñàkk seeni bakkan ak ñi ci amay gaañu gaañ ci boobu le congu. Karim Wade ak Khalifa Sall ñàkkul ñu doon candidat ci élection 2024. Député yi nag war a waxtaane seen mbir tey ci samedi bi, séance plénière Assemblée nationale, bu 9 waxtu jotee ñu war a waxtaane projet de loi bu jëm ci soppi code électoral bi.
Wàccaayu màggalu Touba, kilifa yi nag ñu ngay def lu ne ngir daal fexe ba yóbbu way ujjaaj ci ab saxaar daal bi nga xam ne ñu ngi koy testé ni ki démb diggante Diourbel ak Mbacké. Ñaal pat xibaar yi, tàggat yaram, sport, afro basket ci wàllu jigéen ñi, tey di final bi ci samedi ji bu 4 waxtu jotee diggante Sénégal ak Nigéria. Ba tey ñaanal pat xibaar yi, yéen kay ak Serigne Saliou Seck, technique Abdoulaye Diop. Asalaamaaleykum.
Seydou Nourou Ba.
Dal leen jàmm ci rajo bi ngeen taamu, RFM. Juan Branco ba tey ñu ngi kaa wër, waaye takk der ñu ngi ci tànkam, di ay kàddu Antoine Félix Diome, ministre bu intérieur nag ne avocat bu réewum France ak Espagne wala sax avocat bu Ousmane Sonko dafa dugg Sénégal jaar fam warul jaar ba yegg si fii, te moom mu ngi ci mandat d'arrêt international. Dakar moo ko teg ci ndoddam. Moom tamit dal ne ñu ngi def lu ne, ñu ngay mobiliser l'armée bi ba sax ñu nekk ci waax yi daal ba teg ko loxo. Leexani ak moom mi Antoine Diome ci micro beeg Babacar Fall.
Li ma la mën a wax mooy am nañ ci ay xibaar yu wóor a wóor, mais comme dafa am ay action yu nekk en cours, gis nañ sax d'ailleurs plus tard. Li may wax nii, dama bañ a gêner action yi nekk en cours moo tax, mais di ngeen gis ni li mu def diggante démb ak tey moo gën a ñaawati. Maanaam kooku mën naa la ko wax ci xibaar, li mu def diggante démb ak tey moo gën a ñaawati. Am na loo xamante ni du méthode avocat. Avocat xaaruñu ci moom muy def ay méthode clandestine, te loolu balaa yàgg dara di ngeen xam, di ngeen gis, di ngeen yëg méthode clandestine yi mu def avec des preuves à l'appui ci benn point ci réew mi. Voilà.
Est-ce que dafa am ay Sénégalais yu koy jàppale?
Bu leer a leer, ci Sénégalais yo identifié. Te fi may waxee ak yow nii, am na ñu ñu jot a teg loxo, am na ñu ñu jot a teg loxo ñoo xam ni ñi ngi woon ak moom. Gis nañ leen ak moom, gis nañ seen photo ak moom. Fi may waxee ak yow nii, am na ay Sénégalais yu ñu teg, am na Sénégalais bu ñu teg loxo boo xamante ni mook moom ñoo nekkoon. Gis nañ ay photo yu mu def ak moom. Gis nañ tamit, xam nañ ni mu ko dimbalee.
Mooy maire boobu ñu jàpp.
Bugguma dugg ci détails yi, parce que comme li ma wax, bugguma gêner action bu nekk en cours.
Li mu sax wax, am na ñu koy jàppale. RFM ginnaaw gas yëf yi ngir mu gën a xóot ba ñu xam ni mu demee. Juan Branco nag mu ngay def lu ne ba génn Sénégal. Avocat bi nag mu ngay def tamit lu ne ba tey ngir daal dugg ab réew boo xam ne daal fa lay jaaree wutali France. Waaye nag way tax der yi ak marine nationale ñu ngi leen mobiliser. RFM nag jot na sax gis ay photo yoo xam ne gis nañ ci moom it Juan Branco ak ñeneen, mu daal di solu col ko boo xam ne ku ko jàpp wala ku ko gis daal dafay jàpp ne ab nappkat la. Ndongo ka.
Juan Branco ndax dina mujj génn Sénégal am déet? Moom avocat français bu Ousmane Sonko bi nag, yoonu géej gi la daal dee jël ngir mën a raw. Ci ay photo yu RFM daal dee yor, ñu gis ko nag moom Juan Branco daal dee yéeg ci gaalu looco ngir mën a dem ci benn ci dëkk ci sunu wet boo xamante ni daal dinay am géej. Moom Juan Branco ci réew moomee nag la war a mën a jaar ngir mën a ñibbiwaat ca France ga mu jóge woon. Fekk booba sax ñi di takk der yi ci Sénégal topp nag ci ay tànkam di ko seet seet gu métti nag ngir daal di koy teg loxo. Waaye Juan Branco mel ni nag daf leen a njëkkoon a jóg ba ci marine nationale bi sax. Ci xibaar yu ñu daal dee jot, daal dinañ koy mobiliser ci seet gi ñuy seet kii di Juan Branco. Moom Juan Branco, ci point d'embarquement bi nag ñu gis ko mu daal dee solo yére nappkat bu vert olive, boole kooko takk ay lunettes noires fumées, ànd ak kenn ci complice yi nga xamante ni ñoo koy jàppale. Ci beneen photo tamit, Juan Branco daal di dugg ci gaalu looco bi, daal dee toog ci wetu nag lii di ay bidon 20 litres, loxo càmmoñ ba mu daal di koy ngëpp, daal di koy yëkkati. Mu doon nag geste bu mujj bu Juan Branco jëm nag ci ñi nga xamante ni ñoo ko doon gunge nag laataa muy jël gaalu looco bi, mel ni ku leen naan xeex bi nag day wéy. Ci photo bi ba tey am beneen waajoo xamante ni daal dina ciy feeñ ci ginnaaw Juan Branco, mel ni nag mooy ki war a dawal gaal gi. Ci yeneen photo tamit mel ni dañ koo jël fi nga xamante ni fa la Juan Branco daloon, ñu gis ko mu daal di ciy sol nag jàllaabe bu weex, lii di loxo ya tamit mu daal di koy retrousser, mu daal di jëm kaw, mu ànd ci tamit ak ñi nga xamante ni ñoo ko doon jàppale. Juan Branco ñu njëkk koo gis mu daal dee teew ci Sénégal ci conférence de presse bu avocat Ousmane Sonko yi doon amal 30 fan ci weeru sulet gii nu génn. Ñu koy accusé nag ni dafa dugg nag ci réew mi ak ay méthode clandestine, te mu daal dee am ñoo xamante ni ñoo ko ci daal dee jàppale. Kii di meeru Sangalkam bi gendarmerie daal dee teg loxo di Pape Sow, moom it ñu ni ci complice Juan Branco yi la daal dee bokk. Maître Babacar Ndiaye moom tamit waa sûreté urbaine daal dinañ koy teg loxo ci enquête bi nga xamante ni moo aju ci dugg seeg Juan Branco ak nekkinam fii ci biir réew mi.
Lu bees ba tey ci mbir moomee di maire bu Sangalkam di Pape Sow, moom it daal lañ ko teg loxo. Li ñu koy toppee mooy ne moom moo daal di jàppale moom di Juan Branco ba mu yegg si Sénégal, jël ko en charge ci ab hôtel foofee ca Lac Rose, buñ sukkandikoo ci xibaar yi ñu am. Ba tey nag ci mbir moomee waral nag ba brigade recherche bu gendarmerie bu Kër Massar ubbi ab l'enquête laata ñuy dem foofee ca këram moom mi di Pape Sow, Kër Ndiaye Lo ne ko nipp léeg-léeg Abdou Diouf Diagne.
Am na nag lu yees ci jàpp gu tar gi nga xam ne dañu ko jàpp maire bu Sangalkam. Suñu sukkandikoo suñu ay xibaar nag, Alpha Bokar Xuma dafa daal di dugal loxoom ci ngan gi nga xam ne avocat français bi nga xam ne mooy Juan Branco, nga xam ne dañu koo tere woon bi réew mi nag, amal na ko fi nag ci fan yi ñu génn. Ñu ne nag hôtel bi nga xam ne fa la nekkoon ca Lac Rose, kii nga xam ne nag mooy Alpha Bokar Xuma di Pape Sow moom moo ko daal di fay. Xabaar boobu nag ñi ko am mooy waa brigade de recherche de la gendarmerie bu Kër Massar. Ñoom ñooñu nag daal di koy remonté ba mu àgg nag ci waa section de recherche bu Colobane. Bi ñuy jàpp nag ki nga xam ne mooy Alpha Bokar Xuma, waa brigade de recherche bu gendarmerie bu Kër Massar am ci ndimbalu brigade d'intervention de la gendarmerie nationale ñoom ñoo ko daal di amal. Ñu daal di koy fekk nag ci këram ci Kër Ndiaye Lo, jàppale rakam ak yenn ci ndaw yi nga xam ne nag dañoo bañoon ñu daal di koy yóbbu. Meeru Sangalkam nag, bu ñu sukkandikoo suñu ay xabaar, jamono ji ma nga ci section de recherche bu Colobane. Ci fàttali nag, jamono ji nga xam ne dañoo jàpp Ousmane Sonko, kii nga xam ne mooy Pape Sow nag defoon na benn post ci Facebook di ñaalu nag jëf ji ñu mel. Mu jàppoon na sax nag li nga xam ne mooy démocratie bu Sénégal jamono ji nag dafa sooxe lool la. RFM Rufisque, Abdou Diouf Diagne.
Maire bu Kër Massar Sud ne ca prison, moom nag moom tam ma nga ca grève de la faim, maanaam xiifal, gannaaw daal otep ki ko jiite di Ousmane Sonko la wax. Cellule de communication bu mairie ba nag ne Mohamed Bilal Diatta mu ngi ci état bu doy waar, ndax nanguwul lekk, nanguwul naan. 4 weer tey mu ngi ci prison. Ndax ñu koy toppee baaraam tuuma mooy dafa daal di ñàkk war man njiitu réew mi, waaye tamit jaaree fa oote daal yoo xam ne warul am ba fipp daal di am. Lu mu néew néew 30 la ñu bokk ci PASTEF ca département bu Kër Massar ñu ngi ci loxo yi yoon, ñu ngi ci brigade bu recherche bu gendarmerie bu Kër Massar. Coordonnateur bi ci la bokk di docteur Seydou Diallo. Ñoom nag ànd ak Ousmane Sonko, li leen toppee mooy woote fipp, waaye tamit defar dal yenn ngànna yoo xam ne lu ci mel ne cocktail molotov, association de malfaiteurs ak yeneen. Enquête ñu ngi kaa woyal. Taxawu Sénégal ne mbette la am gannaaw ba ñu tegee loxo kenn ci ñoom di Alpha Bokar Xuma, ñu gën ko xamee kii di Pape Sow, di maire bu commune bu Sangalkam. Taxawu Sénégal nag ne am na njàqare lool ci teg loxo boobee, ndax ba muy am daal dafa am ci waxtu boo xam ne daanaka war nañ fa daal di warmal ak yelleefu doomi aadama. Ñu wax ci leneen di ñaawteef bu amoon foofu ca Yaraax, ab bus bu ñu daal di taal ba ay bakkan xot ci am ci ñoo amee gaañu gaañu. Antoine Diome nag ne li ko waral mooy politique rek, waaye tamit daal dina ne am na ñiñ ci teg loxo ci ni nu mel. Nag jëm ci li ñu tuumal lii di nguur gi daal ci yenn kaddu yi ne boobu lay jëyee daal ñoom ñoo ko daal di organiser. Ministre bu intérieur nag mu ngay oo ñëpp daal di ànd ak seen i xel, waaye tamit fexe ba warmal li nga xam ne moom mooy ñi ñàkk seen i bakkan. Antoine Diome nag ne ba mu yegsee ci bërëb ya, moom ci boppam moom moo gis ñaar ñàkk seen i bakkan ci bus bi. Waaye takk der ya, président Macky Sall ci conseil des ministres daal ne léegi daal lañu daal di tirer ci ñii di manifestants yi nga xam dañu amee cocktail molotov wala daal ñoo xam dañu daal di encagoulé ba kenn du gis seen i kanam. Loi bi jot nañ ko adopté ca conseil des ministres. Ab colonel bu nekk ca retraite ak tamit kenn koo xam ne mu ngi bokk ci kuréel bu yëngu ci ak yelleef doomi aadama jot nañu àddu ci mbir mi. Kenn ki daal dafa dàpp ne loole yoon la, keneen ki ne nañ ci ànd ak xel. Abdourahmane Diallo.
Ba léegi takk der yi, li ñu leen sant ci ab manifeste bi nga xam ni nëbb na kanamam wala boog yor cocktail molotov mooy ñu fexe ba teg la loxo, waaye du yàgg dara dinañu am dogal sox leen ay bal. Sankum Fati, colonel gendarmerie bu jëm retraite la, mu jàpp ni mbir moomu du lenn lu dul légitime défense.
Takk der jëfandikoo gànnaayam, kooku mooy Haut Commissariat aux Nations Unies boo xam ne dafa génne ay texte boo xam ne yan anam la takk der yi war a yore seen gannaaw. Donc dafa mel ni mooy dañ lay aar, aar sa bopp wala aar keneen koo xam ne ñu la bugg a néewal doole wala ñu bugg a sàkkal sa jël sa bakkan. Kooku mënul passé esprit boobu ni défense la, da ngay défense sa bopp wala défense aar keneen. Mais loi yu bees yi day boole ay yeneen jëfin comme akagul yore ay cocktail molotov, kooku ay jëflin la yooyu la ñuy yokk ci loi ni ci lii bu amee lii lañ koy faje. Munul génn ci loolu.
Kuréel yu yëngu ci wàllum àq ak yelleefu doomu aadama di xamle ni loi boobu bu amee war nañ ko appliquer ab dal. Abibatou Samb di vice-présidente Organisation nationale des droits de l'homme am na lu bari li mu ci ragal.
Lu mat a ragal la, Parce que loo xamante ni bu xasee ba tàkk, kenn mënta dellu ginnaaw, il faut ñu def ci ndànk, ndax bakkanu doomu aadama la ñuy wax. Donc ñi nga xam ne aussi ñooy manifester, am naa yaakaar ne bu fekkee sa naqar rek ngay wane, soxla woo aussi di jël dara di ko muur sa kanam ba kenn du xam kan la. Nañu nangu aussi ku ci nekk, muy ñi nekk ci boor bi ak ñi nekk ci boor bee yépp, ku ci nekk ànd seeg dal. Ku ci nekk mën nga wax ne man d'accorduma ci lii wala ci lee, mais bu fekkee situation taxaw na, loi taxaw na, tere nañ la, xamal ni tere nañ la. Su boobaa booy manifester, nga dindi li nga xam ne day muur sa kanam, kenn du xam kan la, nga manifester. Te manifestation mën na am te du ànd ak violence.
Ci ab conseil des ministres lañ daal di adopté loi bu jëm ci wàllum terrorisme ba noppi ñu am yéene yóbbu ko procédure d'urgence ci Assemblée nationale. Loolu rek ngir ñi nga xam ne ñoom ñooy takk der yi, képp kuy manifester nëbb sa kanam wala boog yor cocktail molotov, ñu mën a tirer sa kaw.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Ca Touba Mbacké, lu mu néew néew ñaari woto yu Senelec ñoom ñoo daal di takk ñuy nag foofee ca Touba Mbacké. Ab l'enquête jot nañ ko ci ubbi. Ki jiit Senelec nag di Pape Mademba Bitèye war fa dem tey ci samedi bile ngir xool yëf ni mu fa tëddee. Noonu lay jaar dem seeti xalif général des Mourides di Sëñ Mountakha Bassirou Mbacké, jëm nag ci wàccaayu màggalu Touba. Bu sukkandikoo daal ci Pape Balla Gaye toog ñu foofee ca Touba Mbacké, wàccaayu màggal Touba yi ba tey daal, responsable chemin de fer wala lii di raay bu Sénégal nag ñu ngay testé ci raay bi diggante Diourbel ak Mbacké ab saxaar daal soo xam ne fa lañ bëgg a jaar ngir yóbbu way ujaaji wala taalibe murid foofu ca Touba Mbacké. Leexaleeg Pape Mbaye Diaw.
Ci teewaayu askan wi, saxaar gi daal dinay dawaat ba egsi ci gaar bu Mbàkke. Loolu nag waa Chemin de fer du Sénégal ñoo ko amal gannaaw ba nga xamante ni dañ doon testé réseau bi diggante Mbàkke ak Diourbel. Malick Ndoye moo nekk directeur général du Chemin de fer du Sénégal.
Tey dañu doon def première circulation ferroviaire diggante Diourbel ak fii nii Mbacké. Même bu dee train de travaux la, dawalaat nañ saxaar bi indi ko ba fii si Mbacké. Waa chemin de fer ñëwoon nañ fii dem seeti suñu sëriñ Sëñ Muntaxa, ñaanal ñu nañu def le maximum parce que moom itam loolu lu mu sàkku la. Si diggante bi travaux yi gaaw na gaawaay bi nga xamante ni man mi sax daf ma jaaxal.
Soo gisee nag waa chemin de fer daal di dawal train bi Diourbel ba Mbàkke, danoo bëgg rek askan wi mën a màggali jaare la ko ci train boobu. Malick Ndoye nekk directeur général des chemins de fer du Sénégal di xamle ne am na yaakaar ne balaa màggal liggéey bi dina sotti.
Ñu yaakaar ni fii ak màggal bi di yegg si, incha Allah, 6 kilomètres yi ñuy séparé fii ak Touba dinañ ko mën a réhabiliter. Résultat enregistrement bu ñu def tey bi nii, dañ koy envoyé ñu benn bureau d'étude technique bi nga xamante ni mi ngi Paris. Ñoom itam ñu def analyse bi, renvoyé ñu, ñu corriger yu ñu war a corriger, ñu permettre ñu am certitude que ni dinañ mën a circuler dans de très bonnes conditions màggal bi yegg si.
Ci gaar yi nekk ci Mbàkke ak ci Touba ak ci raay yi, foo séentu yaa ngi seen ouvrier yi di liggéey. Fi mu ne nii nag ñépp jàpp nañ ne ci màggal ak Touba ren gi saxaar gi dina dawaat comme ni mu ko daan defee. RFM Touba, Pape Mbaye Diaw.
Ñu wax ci leneen, soble si ak cher metti na lool, rawatina ñuy dem marché. Jigéen ñi moom kenn waxul, kenn demul ñu des. Di nag loo xam sax dafa daal di raar ci marché, maanaam gis ko sax yomb na, dafa daal di jafe. Njëg li kilogramme boo jël ci soble mu ngi diggante 200 ba 240 ci suñu koppar. Waaye tamit ñàkk production moom moo ko dal waral bu ñu sukkandiku ci ñii di waa ARM, waral nag ba gouvernement gis nañ yëf yi manqué na. Waaye tamit ne incha Allah 2000 tonnes dinañ ko am niki démb. Waaye tamit junni ak wala 6000 tonnes ñu ngi koy xaar ci ay bés ñu dëgg ma leexal yeeg Amadou Sabax Ba.
Directeur général bu ARM dëggal na ne soble si yokku na léegi, 200 la kilo way jar fi mu toll nii. Gis ko doom bu góor la. Ansoumana Sané di wax ne li waral lu ni mel mooy production soble si ñu naan Sonsa moom moo doyul.
Jot nañu les bulletins hebdomadaires te won nañu ni ki wax dëgg fa Yàlla, jamono ji ci marché bi soble si dafa rare te dafa cher. Variété Sonsa bi nga xamante ne ni suñu producteurs locaux yi ñoom ñoo koy bay, li fi amoon comme stock jeex na. Mu fekk nag ñu ibbi frontières yi pour permettre importateurs yi ñu dem ci marché international bi pour andi soble si comme niñ koy defee at yu nekk. Mais mu am situation bi nga xamante ne nii mu ngi persister di continuer Maroc, mooy interdiction yi nga xamante ne nii autorité marocaine yi def nañ ko pour que ñoom foofu ca Maroc ñuy autoriser oignon bi di ñëw ci yenn dëkk yi, notamment le Sénégal.
Loole tax na ñii di importateur sénégalais yi di daw wute Hollande, waaye foofee ngir mu yegsi ci réew mi day jëlug diir. Ba tax na producteurs yi ñoom jàpp nañ ne jafe-jafe yi gën naa xóot. Benn ca yooyu, li ñu bay ci soble ren ji dafa doyul. Issa Oumar Bass mooy Président coopérative pour la promotion des producteurs agricoles.
Dafa am ay baykat yu bëri yoo xamante ni ñoom li ñuy tàmm di bay mooy soble ci zone des Niayes bi wala naka Fuuta, yoo xamante ni loolu la ñu xam, loolu la ñuy tàmm di bay. Wante jafe-jafe yi ñuy jànkonteel pour ñu am financement, pour ñu am xaalis ñu mën a dem campagne pour bay ji, tax na ba ren bayuñu. Ñaareelu variété bi ñuy bay, maanaam bi tudd Sonta, ren liñ ci rendement bi baaxul. Yaakaaroon nañu sax na liñ ci bay mënoon nañu yóbbu ba màggal, mais vraiment tuuti woon na trop, néew woon na lool. Loolu tax ba li nga xamante ni moom moo des fii ci Sénégal, li ñuy bay fii ci Sénégal, ñu mën ko jaay fii ci Sénégal, néew na loolu par rapport ak li nga xamante ni moom la ñuy soxla fii ci réew mi.
Waaye directeur bu ARM di xibaar ne ci àjjuma tey ji 2000 tonnes ña ngi koy wàcce ca port bu Ndakaaru ngir askan wi mën a gis soble si. Ansoumana Sané.
Dinaa am mbégte tamit pour vraiment informer leen ni ki jamono yi may wax ak yow, ca port autonome de Dakar ñu ngi décharger 2000 tonnes yi nga xamante ne ni jóge na fële ca Hollande. Te mardi bi di ñëw itam am na 6000 bateau buy def 6000 tonnes d'oignon bu war a yegg si. Te am nañ benn mission boo xamante ne ni ñu ngi koy waajal def fële ca Maroc ci instruction ministre du commerce pour ñu dem négocier benn couloir pour le Sénégal, pour ñu mën a am au moins benn levée de restriction pour permettre au Sénégal au moins ñu amener benn 20 000 tonnes wala 30 000 tonnes bi nga xamante ne dina mën a alimenter le marché, permettre à ce que le prix mu wàcc.
Ñi di producteurs yi nag, la ñuy ñaan nguur gi mooy mu defaat ay jéego jëmale ko ci institution financière yi ngir ñu gën leen a mën a taxawu ci wàllum financement, waaye ñii di institution microfinance yi ñu wàññi intérêt yi ñuy teg ci koppar yi ñu leen fay lebal.
RFM
Sport. Dañu ànd ak Youssouf Bodian dem tàggatu.
Ginnaaw bi ñu leen nuyoo, ñu dooree ko ak Afrobasket jigéen ñi. Sénégal di jongante tey final bi bu 16h jotee diggante ak Nigéria, nekk champion en titre, moo yor kon raaya bi. Ñetti Afrobasket yi.
Dal leen ak jàmm. Kenn mënta yendu ci njombe fanaan ci kaas, ci kaso ngay mujjee fanaan yi. Kaso di rakki bàmmeel bi ngay toog foog ni àdduna dafa tukki, fekk booba sa bos rek làqu ndax jant bañ la làq. Ñi taaloon Tata King Long ba ca Yaraax ba ñaar faatu ca, jàpp nañ ca ñaar ba làq leen jant bi. Ministre de l'Intérieur moo ko wax ci L'Observateur. Antoine Félix Diome ne ñi attaqué woon bus Tata bi ca Yaraax, sànni fa cocktail molotov, enquête baa ngay dox bu baax, teg nañ ci loxo ñaari nit, te kitaabu na ni képp ku ca laale lu toll di tarfatal ay ni di nga ko réccu, ndax jëf ju ni mel kenn mënu koo méngale ak jëfi doomu aadama. Ci lii quotidien, ministre de l'Intérieur ne ñi jël xewet wu ni mel ak ñi nga xam ne benn yitte rek la ñu am muy taal réew mi, baye boo ñu tegaat ko ci suuf te xam ne yoon a ngi leen di rëbb benn benn, tekkun ci jàpp dinañ la teg ci yoon. Yoonu Yaraax la gars yi attaqué woon Tata King Long ba. Tribune ne ligne 65 bala xam nañ ña ca faatu, gis itam ñu ca jële ay gaañu-gaañu ci melokaan wu doy waar. Enquête yéen kaay ne ñaar ñi ci faatu yépp Jàllo lañ sant, tax famille Jàllo nekk ci aw tiis ak naqar. Abdourahmane Diouf ci journal Bés Bi La Journée, lii daal weesuwul ne jëfi terroriste, amul leneen. Vox Populi xëy seeti Fama Fall, maire bu am 63 at la, nekkoon ci biir tata bi gaa yi taal. Mam booy bi ne ku ko waxoon ni defkati ñaawteef yu mel ni am na ci réewum Sénégal du ko gëm, moo tax mu ni fi mu toll aw fitam sax daa far dem. Journal bi ne Daawur Fall kenn la ci ñu nu jàpp ci tuuma yu ni mel, mu dëggal ko ci biir yéenekaay bi ne 30,000 lañ leen fay ngir ñu def ñaawteef bu ni mel. Ministre de l'Intérieur ne ak lu ci mën di am daal, képp kun ci teg loxo moom di nga xam ni bési góor a koy bàyyi. Susaane diggante atum 2021 ak léegi ñi nu jàpp ci fitne yi amoon ci réew mi bare na, toll na ci 712 doomu aadama. Tribune yéenekaay mel ni ko naan ko boole ci maître Babacar Ndiaye, ndax journal des médias bi nee na liñ koy tuumaal moom avocat bi moo di loxoom génnul ci mbirum Juan Branco mi nuy wër. Maire bu Sangalkam itam di Pape Sow jàpp nan ko moom ak 20 ndaw yu fa nekk. Vox Populi ne Ben Taleb Sow ak maître Babacar Ndiaye dañ leen a tudd ci mbirum Juan Branco ba tax ñu teg leen loxo. Libération yéenekaay ne avocat français bi kay moo ngi ci pexey génn réew mi, te bi mu nekkee ci réew mi ci hôtel bu nekk ca Lac Rose lan ko dalaloon. Journal bi ne jàpp nañ ci maître Babacar Ndiaye ak Pape Sow ndax ne seen loxo setu ci. Karim Meïssa Wade ak Khalifa Ababacar Sall tey jii lan leen nar a setal. Sud du Quotidien ne ñoom ñaar fi mu toll kay Assemblée nationale di pencum ndaw réew ma rekk la ñuy déglu. Les Échos ne Karim Meïssa Wade ak Khalifa Ababacar Sall kay tey jii lañ leen di delloo seeni yelleef ba nu mën a samp seen dënd ci élection présidentielle yu atum 2024. L'Observateur ne projet de loi bu leen nar a setal boolewaat leen ci làng gi, député PUR ak yu Pastef moom dañ koy téye seen loxo, waaye nag du tere mbir mi jàll tey jii ci Assemblée nationale. L'As Quotidien: Assemblée nationale kay barabu teesante ak defante la ko ñenn ñi def lu defu waxu lu ay di njàmbat. L'Observateur ne liy jàmbat ci biir coalition Benno Bokk Yaakaar moo di ki nar a nekk seen candidat ci élection présidentielle yu atum 2024. Journal Futurs Médias bi ne loolee coow dëgg ak xëccoo bu metti moo ca am, te itam day jox.
Jox dëgg li ci njiitu réew mi di président Macky Sall waxoon ci ay jamono ne bés bu jibalee mbiri candidat ci biir coalition bi, gaa ñi dootuñu liggéey. Waa APR wax yàgg ak ku bokk ci biir APR la ñuy wax te yàgg rek taxuta am ndam nekkit loo xam ne journal bi nee na jur na ak ëllëgu lëndëm ci seen biir. Direct News ne Mame Boye Diao ci seen biir la bokk, moom it li mu bëgg moo di doon candidat bu coalition Benno Bokk Yaakaar. Su aane keneen ku ko bëggoon a nekk te njiitu réew mi gàntal ko moo di Mansour Faye. Waaye ci biir yéenekaay bi moom Mansour Faye mere ba àgg ci lool la fa def ci le di Amadou Ba ba tax mu dal ci kawam. Gaynde yi tey la nar a dal ci kaw waa Nigéria. Le Soleil national, final Afrobasket bay xew ca Kigali la. Gaynde yi bu ñu déggee daal am 12 trophée ci 20 final. Stade yéenekaay ne tëggum dëndëkum semmiñ lay doon, neex benn naqari benn. Record yéenekaay ne revanche la. Ismaïla Sarr ci biir yéenekaay bi ne dina ànd ak Elimane Ndiaye, su ko defee ñu fexe ba Olympique de Marseille dégg wiiw, Parcelles Assainies dégg wiiw ci kaw Pikine moo nekk bëgg-bëggu Modou Lo. Sunu lamb yéenekaay ne xarañ loo bu Parcelles Assainies, Boy Niang ak Ama Baldé bu Pikine la war a laaleel, nara nekk xare ci moom. Dawul xare daanu na. L'Observateur ne A Diouf, ñu gën koo xam ci dawul xare te mu jamoon ab xaritam ca quartier Madiana ga nekk ca Touba, ab atem daanu na démb ca tribunal grande instance bu Diourbel. Yéenekaay bi ne 20 ati kaso yu muy tëdd lañ ko mujjee daan.
Fas nag kii di Juan Branco ñu ngi koy wër, waaye taq dara ñu ngi ci ay tànkam, di avocat bu réew ma France ak Espagne. Nag li ñu koy toppee mooy dafa dugg Sénégal te jaarewu ko ci yoon ba mu war a jaare. Ñu ne daal Juan Branco mu ngay nëbbatu ba mu duggee fi ci Sénégal, te sax mu ngay def lu ne ba daal di jege ab réew, daal jaaree fa dem France. Attaque wala cong bu ñu daal di songu ab bus Tata ca Yarax bay bakkan xot ci ñaar lañ ci teg gum loxo day ministre bu intérieur. Attaque bi nag jur na coow lu rëy ba ci réseaux sociaux yi. Nag Antoine Diome ne na ci ku nekk ànd ak xelam, bañ di joxe xibaar yoo xam ne day jaxase xelu askan wi, waaye itam ñu wormal ñi ñàkk seeni bakkan ak ñi ci amay gaañu gaañu. Karim Wade ak Khalifa Ababacar Sall ñàkkul ñu doon ay candidat ci élection 2024. Député war a waxtaane seeni mbir te ci samedi bi bu 9 waxtu jotee, séance plénière la foofa ci Assemblée nationale. Ñu nag war a waxtaanee projet bu jëm ci soppi code électoral bi. Wàccaayu màggalu Tuuba nag, kilifa yi ñu nga def lu ne ba daal di yóbbu way ujaaj yi ci ab saxaar, waaye tamit ñu ngi koy testé boobule saxaar ci ab réseau ferroviaire diggante Diourbel ak Mbacké. Tàggat yaram, Afrobasket ci jigéen ñi, Sénégal dem na final, tey lay laal ak ñi di waa Nigéria bu 4 waxtu jotee. Di ngeen ko mën a am fii ci rajo Futurs Médias. Jaajëf Abdoulaye Diop mi fare woon ci machine bi. Ñu ne daal ba tey ma ngay nëbbatu fii ci Sénégal ba mu fi yegg seeg tey. Avocat bi nag mu ngi def lu ne ngir wutal réewam di France. Attaque bi nga xam ne wala cong bi ñu song ab bus Tata laata ñu koy taal bàyyi bakkan xot ci am ci ñu amay gaañu gaañu, ñaar lañ ci teg loxo, di ay kàddu ministre bu intérieur. Attaque bi nag jur na coow lu rëy rëy, rawatina sax ci réseaux sociaux yi. Antoine Diome nag di ñaan rek ñu bàyyi réeral askan wi, di jaxas seeni xel ci yenn xibaar yi. Muy nag oo ñëpp ànd ak seeni xel, ànd ak i dal, waaye itam nu wormal ñi ñàkk seeni bakkan ak ñi ci amay gaañu gaañ ci boobu le congu. Karim Wade ak Khalifa Sall ñàkkul ñu doon candidat ci élection 2024. Député yi nag war a waxtaane seeni mbir tey ci samedi bi, séance plénière Assemblée nationale bu 9 waxtu jotee. Ñu war a waxtaane projet de loi bu jëm ci soppi code électoral bi. Wàccaayu màggalu Touba, kilifa yi nag ñu ngay def lu ne ngir dal fexe ba yóbbu way ujjaaj ci ab saxaar dal bi nga xam ne ñu ngi koy testé ni ki démb diggante Diourbel ak Mbacké. Ñaal pat xibaar yi, tàggat yaram, sport, afro basket ci wàllu jigéen ñi, tey di final bi ci samedi ji bu 4 waxtu jotee diggante Sénégal ak Nigéria. Ba tey ñaanal pat xibaar yi, yéene kaay ak Serigne Saliou Seck, technique Abdoulaye Diop. Asalaamaaleykum.
Seydou Nourou Ba.
Dal leen jàmm ci rajo bi ngeen taamu RFM. Juan Branco ba tey ñu ngi kaa wër, waaye takk der ñu ngi ci tànkam, di ay kàddu Antoine Félix Diome, ministre bu intérieur. Nag ne avocat bu réewum France ak Espagne wala sax avocat bu Ousmane Sonko dafa dugg Sénégal jaar fam warul jaar ba yegg si fii, te moom mu ngi ci mandat d'arrêt international. Dakar moo ko teg ci ndoddam. Moom tamit dal ne ñu ngi def lu ne, ñu ngay mobiliser l'armée bi ba sax ñu nekk ci waax yi daal ba teg ko loxo. Leexani ak moom mi Antoine Diome ci micro bi Babacar Fall.
Li ma leen mën a wax mooy am nañ ci ay xibaar yu wóor a wóor, mais comme dafa am ay action yu nekk en cours, gis nañ sax d'ailleurs plus tard li may wax nii dama bañ a gêner action yi nekk en cours moo tax, mais di ngeen gis ni li mu def diggante démb ak tey moo gën a ñaawati. Maanaam kooku mën naa la ko wax ci xibaar, li mu def diggante démb ak tey moo gën a ñaawati. Am na loo xamante ni du méthode avocat. Avocat xaaruñu ci moom muy def ay méthode clandestine, te loolu balaa yàgg dara di ngeen xam, di ngeen gis, di ngeen yëg méthode clandestine yi mu def avec des preuves à l'appui ci benn point ci réew mi. Voilà.
Est-ce que dafa am ay Sénégalais yu koy jàppale?
Bu leer a leer, ci Sénégalais yo identifié Te fi may waxee ak yow nii, am na ñu ñu jot a teg loxo, am na ñu ñu jot a teg loxo ñoo xam ni ñi ngi woon ak moom. Gis nañ leen ak moom, gis nañ seen photo ak moom. Fi may waxee ak yow nii, am na ay sénégalais yu ñu teg, am na sénégalais bu ñu teg loxo boo xamante ni mook moom ñoo nekkoon. Gis nañ ay photo yu mu def ak moom, gis nañ tamit, xam nañ ni mu ko dimbalee.
Mooy maire boobu ñu jàpp.
Bugguma dugg ci détails yi, parce que comme li ma wax, bugguma gêner action bu nekk en cours.
Li mu sax wax, am na ñu koy jàppale. RFM ginnaaw gas yëf yi ngir mu gën a xóot ba ñu xam ni mu demee. Juan Branco nag mu ngay def lu ne ba génn Sénégal. Avocat bi nag mu ngay def tamit lu ne ba tey ngir daal dugg ab réew boo xam ne daal fa lay jaaree wutali France. Waaye nag way taq der yi ak marine nationale ñu ngi leen mobiliser. RFM nag jot na sax gis ay photo yoo xam ne gis nañ ci moom it Juan Branco ak ñeneen, mu daal di solu col ko boo xam ne ku ko jàpp wala ku ko gis daal dafay jàpp ne ab nappkat la. Ndongo ka.
Juan Branco ndax dina mujj génn Sénégal am déet? Moom avocat français bu Ousmane Sonko bi nag yoonu géej gi la daal dee jël ngir mën a raw. Ci ay photo yu RFM daal dee yor, ñu gis ko nag moom Juan Branco daal dee yéeg ci gaalu looco ngir mën a dem ci benn ci dëkk ci sunu wet boo xamante ni daal dinay am géej. Moom Juan Branco ci réew moomee nag la war a mën a jaar ngir mën a ñibbiwaat ca France ga mu jóge woon. Fekk booba sax ñi di takk der yi ci Sénégal topp nag ci ay tànkam di ko seet seet gu métti nag ngir daal di koy teg loxo. Waaye Juan Branco mel ni nag daf leen a njëkkoon a jóg ba ci marine nationale bi sax. Ci xibaar yu daal day jot, daal dinañ koy mobiliser ci seet gi ñuy seet kii di Juan Branco. Moom Juan Branco ci point d'embarquement bi nag ñu gis ko mu daal dee solo yére nappkat bu vert olive, boole kooko takk ay lunettes noires fumées, ànd ak kenn ci complice yi nga xamante ni ñoo koy jàppale. Ci beneen photo tamit, Juan Branco daal di dugg ci gaalu looco bi, daal dee toog ci wetu nag lii di ay bidon 20 litres, loxo càmmoñ ba mu daal di koy ngëpp, daal di koy yëkkati. Mu doon nag geste bu mujj bu Juan Branco jëm nag ci ñi nga xamante ni ñoo ko doon gunge nag laataa muy jël gaalu looco bi, mel ni ku leen naan xeex bi nag day wéy. Ci photo bi ba tey am beneen waajoo xamante ni daal dina ciy feeñ ci ginnaaw Juan Branco, mel ni nag mooy ki war a dawal gaal gi. Ci yeneen photo tamit mel ni dañ koo jël fi nga xamante ni fa la Juan Branco daloon, ñu gis ko mu daal di ciy sol nag jàllaabe bu weex, lii di loxo ya tamit mu daal di koy retrousser, mu daal di jëm kaw, mu ànd ci tamit ak ñi nga xamante ni ñoo ko doon jàppale. Juan Branco ñu njëkk koo gis mu daal dee teew ci Sénégal ci conférence de presse bu avocat Ousmane Sonko yi doon amal 30 fan ci weeru sulet gii nu génn. Ñu koy accusé nag ni dafa dugg nag ci réew mi ak ay méthode clandestine, te mu daal dee am ñoo xamante ni ñoo ko ci daal dee jàppale. Kii di meeru Sangalkam bi gendarmerie daal dee teg loxo di Pape Sow, moom it ñu ni ci complice Juan Branco yi la daal dee bokk. Maître Babacar Ndiaye moom tamit waa sûreté urbaine daal dinañ koy teg loxo ci enquête bi nga xamante ni moo aju ci dugg seeg Juan Branco ak nekkinam fii ci biir réew mi.
Lu bees ba tey ci mbir moomee di maire bu Sangalkam di Pape Sow, moom it daal lañ ko teg loxo. Li ñu koy toppee mooy ne moom moo daal di jàppale moom di Juan Branco ba mu yegg si Sénégal, jël ko en charge ci ab hôtel foofee ca Lac Rose, buñ sukkandikoo ci xibaar yi ñu am. Ba tey nag ci mbir moomee waral nag ba brigade recherche bu gendarmerie bu Kër Massar ubbi ab l'enquête laata ñuy dem foofee ca këram moom mi di Pape Sow, Kër Ndiaye Lo ne ko nipp léeg-léeg Abdou Diouf Diagne.
Am na nag lu yees ci jàpp gu tar gi nga xam ne dañu ko jàpp maire bu Sangalkam. Suñu sukkandikoo suñu ay xibaar nag, Alpha Bokar Xuma dafa daal di dugal loxoom ci ngan gi nga xam ne avocat français bi nga xam ne mooy Juan Branco, nga xam ne dañu koo tere woon bi réew mi nag, amal na ko fi nag ci fan yi ñu génn. Ñu ne nag hôtel bi nga xam ne fa la nekkoon ca Lac Rose, kii nga xam ne nag mooy Alpha Bokar Xuma di Pape Sow moom moo ko daal di fay. Xabaar boobu nag ñi ko am mooy waa brigade de recherche de la gendarmerie bu Kër Massar. Ñoom ñooñu nag daal di koy remonté ba mu àgg nag ci waa section de recherche bu Colobane. Bi ñuy jàpp nag ki nga xam ne mooy Alpha Bokar Xuma, waa brigade de recherche bu gendarmerie bu Kër Massar am ci ndimbalu brigade d'intervention de la gendarmerie nationale ñoom ñoo ko daal di amal. Ñu daal di koy fekk nag ci këram ci Kër Ndiaye Lo, jàppale rakam ak yenn ci ndaw yi nga xam ne nag dañoo bañoon ñu daal di koy yóbbu. Meeru Sangalkam nag, bu ñu sukkandikoo suñu ay xabaar, jamono ji ma nga ci section de recherche bu Colobane. Ci fàttali nag, jamono ji nga xam ne dañoo jàpp Ousmane Sonko, kii nga xam ne mooy Pape Sow nag defoon na benn post ci Facebook di ñaalu nag jëf ji ñu mel. Mu jàppoon na sax nag li nga xam ne mooy démocratie bu Sénégal jamono ji nag dafa sooxe lool la. RFM Rufisque, Abdou Diouf Diagne.
Maire bu Kër Massar Sud ne ca prison, moom nag moom tam ma nga ca grève de la faim, maanaam xiifal, gannaaw daal otep ki ko jiite di Ousmane Sonko la wax. Cellule de communication bu mairie ba nag ne Mohamed Bilal Diatta mu ngi ci état bu doy waar, ndax nanguwul lekk, nanguwul naan. 4 weer tey mu ngi ci prison. Ndax ñu koy toppee baaraam tuuma mooy dafa daal di ñàkk war man njiitu réew mi, waaye tamit jaaree fa oote daal yoo xam ne warul am ba fipp daal di am. Lu mu néew néew 30 la ñu bokk ci PASTEF ca département bu Kër Massar, ñu ngi ci loxo yi yoon, ñu ngi ci brigade bu recherche bu gendarmerie bu Kër Massar. Coordonnateur bi ci la bokk di docteur Seydou Diallo. Ñoom nag ànd ak Ousmane Sonko, li leen toppee mooy woote fipp, waaye tamit defar dal yenn ngànna yoo xam ne lu ci mel ne cocktail molotov.
Association de malfaiteurs ak yeneen enquête ñu ngi kaa woyal. Taxaw Sénégal ne mbette la am gannaaw ba ñu tegee loxo kenn ci ñoom di Alpha Bokar Xuma, ñu gën ko xamee kii di Pape Sow, di maire bu commune bu Sangalkam. Taxawu Sénégal nag ne am na njàqare lool ci teg loxo boobee, ndax ba muy am daal dafa am ci waxtu boo xam ne daanaka war nañ fa daal di warmal ak yelleefu doomi aadama. Ñu wax ci leneen di ñaawteef bu amoon foofu ca Yaraax, ab bus bu ñu daal di taal ba ay bakkan xot ci am ci ñoo amee gaañu gaañu. Antoine Diome nag ne li ko waral mooy politique rek, waaye tamit daal dina ne am na ñiñ ci teg loxo ci ni nu mel. Nag jëm ci li ñu tuumal lii di nguur gi daal ci yenn kàddu yi ne boobu lay jëyee daal ñoom ñoo ko daal di organiser. Ministre bu intérieur nag mu ngay oo ñëpp daal di ànd ak seen i xel, waaye tamit fexe ba warmal li nga xam ne moom mooy ñi ñàkk seen i bakkan. Antoine Diome nag ne ba mu yegsee ci bërëb ya, moom ci boppam moom moo gis ñaar ñàkk seen i bakkan ci bus bi. Waaye takk der ya, président Macky Sall ci conseil des ministres daal ne léegi daal lañu daal di tirer ci ñii di manifestants yi nga xam dañu amee cocktail molotov wala daal ñoo xam dañu daal di encagoulé ba kenn du gis seen i kanam. Loi bi jot nañ ko adopté ca conseil des ministres. Ab colonel bu nekk ca retraite ak tamit kenn koo xam ne mu ngi bokk ci kuréel bu yëngu ci ak yelleef doomi aadama jot nañu àddu ci mbir mi. Kenn ki daal dafa dàpp ne loole yoon la, keneen ki ne nañ ci ànd ak xel. Abdourahmane Diallo.
Ba léegi takk der yi li ñu leen sant ci ab manifeste bi nga xam ni nëbb na kanamam wala boog yor cocktail molotov mooy ñu fexe ba teg la loxo, waaye du yàgg dara dinañu am dogal sox leen ay bal. Sankum Fati, colonel gendarmerie bu jëm retraite la, mu jàpp ni mbir moomu du lenn lu dul légitime défense.
Takk der jëfandikoo gànnaayam, kooku mooy Haut Commissariat aux Nations Unies boo xam ne dafa génne ay texte boo xam ne yan anam la takk der yi war a yore seen gannaaw. Donc dafa mel ni mooy dañ lay aar, aar sa bopp wala aar keneen koo xam ne ñu la bugg a néewal doole wala ñu bugg a sàkkal sa jël sa bakkan. Kooku mënul passé esprit boobu ni défense la, da ngay défense sa bopp wala défense aar keneen. Mais loi yu bees yi day boole ay yeneen jëfin comme akagul yore ay cocktail molotov, kooku ay jëflin la yooyu la ñuy yokk ci loi ni ci lii bu amee lii lañ koy faje, munul génn ci loolu.
Kuréel yu yëngu ci wàllum àq ak yelleefu doomu aadama di xamle ni loi boobu bu amee war nañ ko appliquer ab dal. Abibatou Samb di vice-présidente Organisation nationale des droits de l'homme am na lu bari li mu ci ragal.
Lu mat a ragal la, parce que loo xamante ni bu xasee ba tàkk kenn mënta dellu ginnaaw, il faut ñu def ci ndànk ndax bakkanu doomu aadama la ñuy wax. Donc ñi nga xam ne aussi ñooy manifester, am naa yaakaar ne bu fekkee sa naqar rek ngay wane, soxla woo aussi di jël dara di ko muur sa kanam ba kenn du xam kan la. Nañu nangu aussi ku ci nekk, muy ñi nekk ci boor bi ak ñi nekk ci boor bee yépp, ku ci nekk ànd seeg dal. Ku ci nekk mën nga wax ne man d'accorduma ci lii wala ci lee, mais bu fekkee situation taxaw na, loi taxaw na, tere nañ la, xamal ni tere nañ la. Su boobaa booy manifester nga dindi li nga xam ne day muur sa kanam, kenn du xam kan la, nga manifester te manifestation mën na am.
Dañu ànd ak Youssouf Bodian dem tàggatu.
Ginnaaw bi ñu leen nuyoo, ñu dooree ko ak Afrobasket jigéen ñi. Sénégal di jongante tey final bi bu 16h jotee diggante ak Nigéria nekk champion en titre, moo yor kon raaya bi. Ñetti Afrobasket yu mujj yi sax Nigéria moo ko gagné. Di Tigers yi di daje ak équipe bu Sénégal boo xamante ni ñoom ñoo ko daanoon 2019 fii ci Ndakaaru ak 2017. Équipe bu Sénégal nag dina jéem a jël revanche am suñu sukkandikoo kon ci joueurs yi, kaddu yu ñu yëkkati ñu fekk ca Kigali sunu ndaw di Sora Thiam.
Bii moo nar a nekk 12eelu jongante diggante Nigéria ak Sénégal. 11 yu njëkk yi nag, foofu Nigéria moo fa am juróom-ñaari ndam, Sénégal am fa ñeenti ndam. Loolu nag moo tax kay tàggat gayndeg Sénégal yi xamal ñu ne match bu nar a metti lay doon.
Parce que Nigéria bi ma gis ni équipe bu am talent la, bu am potentiel, vraiment très huilé. Maintenant ñoom dañu bëri potentiel, dañu population bi dañoo bëri, donc dañu am joueur partout. Donc bu ñu andiwul ñii, am na ñeneen bi egg nañ ba fii nag muy 40 mille mooy dese mu doon Nigéria di beneen équipe, dinañ jàmmarle ak ñoom, vraiment jouer ko pour gagner ko. Ndax final moom defe naa ne ndam li vraiment yéene naa ko sama réew, yéene naa ko suñu peuple bi trop pour féexal xol yi, ndax vraiment wax dëgg Yàlla état bi Sénégal muy su xaalis contribuable ils jàppale nañu lu bari, amuñu benn jafe-jafe. Fédération dafa lu mun ñëpp, léegi ñun ñoo ci des vraiment, te dinañ ko jéem a def à fond vraiment pour am ndam, incha Allah.
Bi itam moo nar a nekk ñeenteel bi yoon ñaari équipe yi di jongante ci final. Ñett yu njëkk ya nag, ñi ñuy dippee les Lady Tigers di waa Nigéria, ñoom ñoo ko daal di gàddu woon ci atum 2005, 2017 ak 2019. Loolu nag di firndeel ni kon gayndeg Sénégal yi mosuñoo daan waa Nigéria ci final. Yacine Diop mi nga xamante ni bokkoon na ci final atum 2019 ba foofee ca Dakar xamal ñu ne noppi nan ngir jël seen revanche.
Parce que une finale aussi, c'est une fête, c'est une fête. Donc on va le préparer ni ñu préparer Mali, noonu la ñuy préparer Nigéria. So On les respecte, mais ragaluñu kenn so instant yi.
Ndawuk Moustapha Gaye nag daañu amal seen tàggatu gu mujj niki samedi gi ci suba, laata ñuy amal final gu mag googee ci ngoon gi bu 4 waxtu ci ngoon jotee, heure Ndakaaru. Bu ne woon Soda Thiam fii ci Kigali, Rwanda, ngir Radio Futurs Médias.
Soda Thiam, final bi Sénégal Nigéria bu 16h jotee lay doon, ngeen mun ko déglu en direct ci rajo Futurs Médias. Laata loolu, match de classement bi diggante Mali ak Rwanda 12h30 lay doon. Jeux de la francophonie la ñuy waxtaanee léegi. Sénégal am ñeenti médailles yu bees. Médaille d'or la Sali Sarr am moom kon ci wàllum triple saut, def saut bu toll ci 14 mètres. Médaille d'argent bu Ousmane Sidibé ci 400 mètres et ak chrono 49 secondes 58. Mu bokkoon tamit ci équipe bu Sénégal bi gagné médaille d'argent ci relais 4 x 400 mètres ci góor ñi, 3 minutes 3 secondes 66 centièmes la ñu def. Ñu déglu Ousmane Sidibé ci micro suñu ndaw ca RDC di Anna Rocha.
Wàccaay, franchement parler, yombul si ñun, parce que ñun, franchement parler, dañoo soxla ku ñu dimbale, parce que loolu la ñu manqué en fait, parce que équipe bi ngay gis fii yëpp, koo ci gis day am bourse lu koy accompagner pour mun a préparer compétition yi mel nii. Donc ñun ñi dañoo jóge France, ñu jóge Sénégal, ñu tase fii nii, am benn préparation bu ñu def. Donc sans préparation ñu def lii nii. Kon suñu amee préparation ku ñu jàppale, jox ñu ay fonds, ñu préparé ko, équipe bi benn équipe bi ñu gis.
Sénégal am tamit médaille de bronze ci wàllum judo, Libaas Ndiaye moo ko gagné ci moins de 100 kilogrammes yi. Ci basketball ci jigéen ñi, gaynde yu Sénégal di moins de 25 ans, gaynde yu jigéen ñi ñoom kon ñooy daje tey ci final ak Cameroun. Match bi 14h30 lay doon. Fii.